You know, ñu jàngee si daal. What is your take on the issues li ma address ni in short, you know?
Well, Ibu, thank you very much for inviting me to your beautiful program. Enjoy naa ko trop. Yeah. I don't think ne dinaa mun a wax more than what you have already said. You have said a lot, and li nga wax yi dëgër la, lu am maanaa la. And waaw, starting from the new cabinet, man dama ne ñi ñu retain yëpp, ñooñu dañ pass the litmus test of being to see whether they should be, ma ne in the past 5 years, to see whether they should be retained or not. Waaw, so ñoom ñëpp pass nañ. Waaye coming back to, all right, starting from even Badara Joof, ki replace Isatou Touray, Dr. Isatou Touray. Yeah. Moom dama ko yàgg a xam. He was my senior in Gambia College, bi ñoo def teachers training course. You know, he was about two classes ahead of me. In fact, dañ daan wax ne ñun we are the most vocal radicals in the Gambia College. Am na benn bés sax tuuti ñu dàq ma because of my radical. You know why?
Ah, yow saareen nga, foog nga dëgër bopp rek.
Ma ne ko scholar la, ba pare he's well read. Ba pare he's very eloquent and open to suggestions. You know, bi mu nekkee Minister of Education, meet naa ko several times in his office. Ñu waxtaan a lot of things about the Gambia yoo xam ne gis naa ne, you know, li ma wax rek, he is open to ideas, new ideas yoo xam ne, you know, I think dina mun a serve better than, you know, bëgguma ne better than Isatou Touray before, but I think ne, you know, I have to say it. Waaye definitely nit ku ñor la. And then you come to the other organization, ba pare, who could be a better tourism minister than Hamat Bah? I don't know. Understand nga? Ba pare ñooñu, not only ne they know what they are doing, waaye they are loyal to Barrow. Yeah. Undermine ko for any, wavering in any way. Dañ ko jox wholeheartedly. Yeah. Seen commitment to make sure the government progresses, including even Musa Drammeh also. Yeah. Kooku itam, I see that a lot in him. And then you have the new finance minister, ñu naan ko Keita, kooku déglu naa ko mu wax. Yeah. He is perfect. Waa jooju soo ko dégloo nga waaju ko xam li moo wax la. Yeah. You know, moom itam ñu ko, you know, and li ci gën a also important mooy ne, you know, fa suñuy ministres yi bu njëkk ba, time yi Jawara, politicians lañ daan gën a, politicien lañ daan gën a seet pour def ko ministre. Yes. Than the professional.
Yes.
Moo tax balaa la Jawara di def ministre, foog nga taxaw ci constituency ba win election, mu soog laa def ministre.
Absolutely,
waaye yes. Léegi it's all after Jammeh. In Jammeh's days, you don't have to win a political or a constituency or anything. Waaye dafa seet sa professional capability. Ni nga mun, mu ne xaaral ma jox ko kii, mu séem naka la ma fa liggéeyalee. Waaw, and loolu nag, I think loolu la in fact Barrow continue nii.
Yeah.
Dafa seet ñi ko doy ne ñii mun nañ li ñoo liggéey, mu ne xaaral ma jox leen ko. The political aspect nag of appointments, loolu xëy na dina ñëw ci beneen phase. Xëy na soo ñëwee ci ay ambassadors yeeg yeneen areas yi nga xam ne nit na fa nit ñoo xam ne ñu reliable leen ñuy dimbale. Xëy na foofu la fi. Waaye bii man, to be honest with you, doyloo naa leen. Dama leen naa seet nag for the next year. Ndax dinañ elevate, which is expected of them, dinañ elevate system bi ñu demee ko better. Ndax dafa stagnant or is not, dafa retrogress. You know, and all right, gis naa fa Serigne Modou Njie, I know him very well. Bi maa nekk commander of the army, moom he was a state guard officer la woon.
Yeah.
And he was very good. He was very, you know, ku baax la woon, open to suggestions, ku yaru itam, you know, and he is ki nga xam ne they are result oriented. And xam na ni, xam na, am na coobare ak gom-gom ne soldaar yi daf leen war a dimbale ñu dem ci kanam.
Yeah.
So yooyu yëpp gis naa ne Siaka Sonko nag, as interior minister, I don't know much about Siaka. Xamoon naa ne he was a police officer. Gis naa ne feature nañ ne def na courses here and there. Waaye Ñu ne sax mu ngi doon nekk, mu ngi doon def, mu ngi doon advice police department, and I am hoping ne moom itam dina deliver. Yooyu nag, they are very great challenges. Waaw, interior ak defense, they are big challenges yoo xam ne they can make or break the state. Soo bàyyee, waaw, soo bàyyee affaire yi, all right, inflation, war in Ukraine, COVID-19 effects yëpp nga xam ne dafa butcher the economy of the world, yooyu yëpp soo leen tegee aside, you know, security bi moom is paramount. Boobu moom foog nga am ñu bugga li ñoo def, gom ko, di diisoo. Defense dem di wax li, ëllëg police yi dem wax lale, gannaaw ëllëg SIS bi di wax lale. Loolu du doxal réew mi. And loolu laa gis in the past. You know, defense, army bi dañoo ñoo wax li, police ñoo wax something different, or police yi wax li, army bi dem di wax something different on the same subject. You know, yaa ngi remember drugs yi ñu doon wax noonu ne dañ ko fi jàppoon, or some arms and ammunition, you know, and some mercenaries, you know, like, police yi wax ne no, ñi they were just armed people yoo xam ne dañ doon dem pour meeti a bateau, a ship boo xam ne ñoom they are security personnel, so dañ doon jaar ci Gambia. Ñu as transit, dañoo transit, ñu jël seen arms yi, process leen, ñu dem. You know, so police yi came and said that. Army bi ñëw ne no, ñii they were smuggling weapons and they arrested them. And benn tey xamuñ loolu naka la mujjee. Loolu warut a am. Ñu ngi amee National Security Council boo xam ne ñooñu dañ fa war a toog, heads of the security forces, di diisoo balaa ñoo ñëw sax di make statement. Time yi Jammeh, we used to do that. National Security Council bi, time boobu, of course, Jammeh was the head, waaye Isatou Njie Saidy was very, very passionate about it. Daf ñu daan call regularly, ñuy toog di waxtaan, di seet lan lañ war a wax dëkk bi, o su damages amee, naka lañ ko mën a liggéeyee, resolve ko. Waaye ku nekk su dee toogee di feel ne da nga autonomous, you know, lu nekk mën nga koo wax, ku nekk ngi work against each other, kon loolu du help dëkk bi. So man, in short, li ma mun a wax rek mooy ne, you know, let's give the new government, the new cabinet a chance. Foog naa ne it is, to me, it is very good. Like, suma yaay was very passionate, you know, is Quranic scholar la woon. Suma yaay dafa di doon Quranic bi a lot, moo ma daan wax ne ma, even the prophet, soo amee an idea ne nga xaaral ma dem ci moom pour laaj ko, "What do you think about this idea?" Daf la dee laaj, "What do you think about it first?" Soo ko ne good idea la, mu ne take it, is the best. Waaye soo ko ne, "Ah, I am not sure na lii baaxul de, I don't think that this is very good," dafa ne then let it go, it is not very good. So, you know, like, if we approach our everyday things like that, fooy dem nga am open mind ne rek ci lu baax ngaa jëm ba nga gis lu bon. O sooy diila nit nga ne kii ku baax la ba nga gis lu bon ci moom, then we will be very much in the right direction. Man dama believe ne the president Adama Barrow def nii, dama ko accept in good faith, it's the best for the country. Unless otherwise. Li nga wax nag, yaxakat yaa ngi jaar ci noonu, waaw, lu tax li amul dara. Non, man daal dama ne li baax la def ci dëkk bi. Gars yi am na ñu ma ko sax, waaw, Sam Sarr, yow sax ñu nekk lu tax defuñ nga ci government bi, xam naa pour naxare suma, ma ne leen bu leen fàtte ne TRRC bi, although deny nañ ko, dañ bind ne 10 years waruma liggéey ci government. You know, ñoom de loolu lañ recommend ne 10 years waruma liggéey ci government. And I accept it. Nekkul loolu taxul pour ne, you know, suma Adama Barrow joxul liggéey damaa mere. Non. Wax nga fi very important thing ne suñ ne su Adama Barrow ne dañ ne Sam Sarr mënuma koo jox ministerial position because it is not good for the government reputation and whatever. Waaye xëy na dinaa ko joxaat feneen. Ne he might think about giving me somewhere else. Man dama ko look at from another angle ne even that somewhere else mun na koo gis ne loolu du help government am. So su gisee ni employing Sam Sarr, you know, is going to contravene the TRRC report and it's not good for his government, I perfectly respect him.
Yeah.
And that is why, you know, I am not, awma woon any target or any expectation other than that I will continue Supporting his government because I love the Gambia. Gambia is very nice, very peaceful, very orderly. Lu ko yàqa rek laa bañ. And li ma gën a proud of is since I started interacting with him, am na results yoo xam ne they are very progressive. Including the fact that ne waterway biñ doo demoon ba waxtaan ko, gars yi nañ about 44 million euros to make it happen. Loolu suñ ko make happen rek, man fulfill naa the greatest. Bu loolu soo amee, balaa maa dem ci géej gi, foofu laay dem sax, maa faa njëkk a swim pour wala def si laa ci géej.
Mbaaru.
How to swim. Or I will go take my fishing rod.
Dem waxtaan ak rawaan yi.
So dem na. Waaw, def some fishing.
Waaw,
so, you know, I mean, like, these are things yoo xam ne, to be honest with you, I have nothing against. And if I am to sit here for the next 5 years, as Barrow said, mu ne, he is going to rule this country as if this is going to be his last
His last.
Last tenure in office, because dafa bugg a everything mu def ko right, regardless of, you know, the societal pressure, societal whatever. You know, so man itam dama ne, next 5 years, regardless of whether I am in or out of the government, dinaa ko jox 100% my support.
Yes, absolutely.
This, waaw, loolu daal moom laa gën a gis ci sa wax gi. Ba pare nag, naaw ma ñëw nag ci li nga doon wax about, naka la tuddaati, rebel si nekk ci dëkk bi, nañ toj réew. Rebels laa leen a ooyee.
The black sheep.
Waaw, the so-called activist. Understand nga?
Yeah.
Am na benn not job bu ñëw bindal ma ci suma Facebook bi na, xanaa xamuloo ne Modou Jobarteh moom moo doon wax ne election yi they are free and fair. Ma ne ko, so what? What else had he to say other than ne they are free and fair?
Yeah.
Rohey Malick Lowe said the same thing. Talib Bensouda said, mu ngi bugg a distance ne kii nekkut UDP. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne Madi UDP la nekk.
Yeah.
Understand nga?
Yeah.
Te Madi not only ne UDP la nekk, Madi dafa xamadi. Madi dafa yaradeku. Ba pare Madi dafa yaroo sago.
Yeah.
You know, because soo ko seetloo, look, man keroog ba ma ko gisee, musuma koo gis nag ci suma àdduna. Keroog laa ko gis for the first time bi gisee ci brunch bi.
Yeah.
Te Lamin Cham bi ma invite, waxuma ne mu ngi invite Lamin, kii Madi de.
Yeah.
Because ñoom Lamin Cham, ñoom ñoo publish woon ne xaalis bi dañ ko squander. 669, ma binda, ma ne leen, because ba ma ko déggee, ma find out from government officials, ñu ne ma no, account bi ñoo wax ni time yi Jammeh lañ ko ubbi. I did not read the report, so I wrote that. Ma ne leen lii ñu ne account bi time yi Jammeh lañ ko ubbi, waaye nekkut ne, you know, recently la happen, you know, and man coow ci laa ne sax, I think ne kon Amadou Sané time boobu bi ñoo wax ni daf ci war a xam dara. Well, the pro Jammeh camp ñëw di ma dal ci suma ko ne ma naka ngaa waxee loolu, naka ngaa waxee loolu, Jammeh jógee na fi, ñii dañoo ñoo def seen corruption. Ma ne waaw, ok, and ma dem it fa Lamin Cham that day daf ma call ne ma, "Sarr, no, don't say that. Yow da nga war a xam ne lii corruption la, yow yaa ngi binda something." Ma ne ko, "Where are you guys getting your facts from?" So ñu send ma the report, the real audit report. Ma read ko, gis ne, you know, I mean, li ñoo wax yëpp du dëgg, lii xaalis bi squander wuñ ko. Lii account boo xam ne convenience la ko government bu doon def, waaye li seen waruwaay yi ñu doxalee réew mi, dañ ko doon push ci account bi nga xam ne suñ ko soxlaa rek dañ ko speed up, waaye nekkut ne dañ ko doon jël di ko jox nit ñi ñuy ko lekka, including per diem. Ibu, per diem dañ ko dee budget yëpp. So suñ la dugalee xaalis bi mu stand by, sooy dem ñu jox la xaalis, ñu process sa per diem, delloo ko fa. Understand?
Yeah.
And Ibu, loolu laa gis ne loolu la gars yi doon explain, including ne dafa continuer sax in 2017. 2017 by end of September nag, government bi continuer nañ di account in a different number, waaye the same name, waaye by the third end of 2017 close nañ ko. And so Lamin Cham, dama ko explain, he understood what I was saying. So that point, mu ne ma, "Okay, Sam, you know, nga ñëw nga explain more to the public because, you know, you said something good." Ma ñëw toog ba ca kanam rek, ma ne ko, "Who is coming?"
Mu ne ma, "Madi Jobarteh here." So he walk in and I smile. Ma ne, Madi, man koo nuyu, waaye bëgguma xool sax, mel ni dañ ko ne, "Yeah, Sam Sarr dafa la reyal sa taaw." Mu ñëw toog ak ñaawaayam ne xuj di ma déglu. You know, all right. The other thing is that ne, if I knew, su ma xamoon, damaa bàyyi Lamin kii, damaa ne Lamin Cham, "No, don't start with me. Yow, we have talked about it, agree nga ne man I am on the right lane. Let's listen to Madi and others say lan lañ feel ne was corrupt in this, or corruption bi ñoo wax ne 690." Waaye Lamin also put me in a corner. "Oh, Sam, you tell us first." Ndekete moom, benn tey mu ngi jéem a sell this idea ne there was corruption.
Yeah.
So ma explain. Lamin nag, ma kile ngi déglu, naka Madi ngi déglu. Ma explain clearly. In fact, li ma leen njëkk a wax sax mooy ne auditors yi dañ ne ñoom they are so low in capacity. Daf leen dee jël 2 years balaa ñoo audit a year. Like for instance, 2017 auditing bi ñu ngi ko def 2019.
Yeah.
So for them to come and mislead the public ne, to mislead the public ne ñoom they want the government and they refuse to close the account was really misleading.
Yeah.
Because ñoom bi ñoo def audit bi, account bi close nañ ko. So naka la ñoo mën a woonee government bi? So man dama feel ne rek ma ne leen audit department bi were not right, they were not sincere about li ñoo sell to the public. And ma wan leen, and you know, ñoom ñëpp ñu agree ne xaalis bi kenn lekku ko. Opposition bi, ñoom Ousainou Darboe, ñoom ñëpp benefit nañ ci because dañ doon legitimately dem legally di travel, ñu leen a fay seen per diem di ko fa dellu.
Yeah.
So mu maa déglu. So bi ma ñëw, "Ah, Madi, can you come and give your," so dama expect ne daf maa ñëw pour show ma what he was selling around, ne lii corruption la, ba nit ñi dañ war a génn a daaneel réew mi.
Yeah.
O nañ impeach président, because loolu la ñu wax, nañ ko impeach.
Yeah.
Na National Assembly impeach ko, o nañ génn a daaneel réew. I thought he was gonna come and say that. Why he started attacking me? "Yo, you should be the right person, last person to come here.
Yeah.
Amuloo the moral this, amuloo the moral that. Waaw, yow yaa doon support dictatorship, léegi yaa ngi support corruption."
Yeah.
Understand nga? You know, and I had the patience to listen to him, just to tell him, ne ko, "I don't know where you're coming from. While it was not what I expected from you." Xaw ma nag ñenn koo interpret as if ne ñun we were off target, waaw, ñun they expected something. No. This was like a person who assaulted me. Man dama foogoon ne dafa ñëw discuss intellectually from the contents of what he read. Why he came assaulting me? And I had to just put it to him ne ko, "You have your special prejudice against me." Waaw, léegi nag ñu ngi wax lu nekk. Waaw, lii la leen dégg nga li nga wax rek, civil society organisation dem nañ preemptive white paper, óor na ma ne ca white paper ñu ngi naan Sam Sarr de moom dañ ko war a ban. Ah, dama naan ay nut job lañ. Waaye Ibu, li ci gën a important mooy ne Madi Jobarteh, li ma laa wax rek, ñu ngi promote ne kii daf dee fight for this, fight for that, fight for that. What dégg naa ne 2017 or 16, bi coalition party bi ñëwee together ba ñu agree, UDP moom lañ waroon a def ak candidate. He was a member. He is a member still.
Yeah, déggoon naa loolu.
Bañ ba tëdd ci suuf.
Yeah.
Ne ñeme ñu Yaya Jammeh. Ñu ne sa first meeting bi bëggoon naa def, ñu ngi ko waroon naa def ci hall boo xam ne he was in charge, he refused to accept.
Tango, Tango.
Foofu lañ ko Waaw, Tango.
Tango, Tango.
Waaw.
Ñoom OJ, Uncle OJ. Yeah, mu bañ ba tëdd si suuf.
Mu bañ ba tëdd ci suuf. And not only that, Ibu, yow yaa ma lii sax ci website yi.
Yeah.
Website yi naka la tuddaati, Westminster Foundation for Democracy bi ñu wax ne ñu ngi ko found in 1992.
Yeah.
Ñooñu soo seetee seen statement, dañ ne ñoom dañoo help pour decision makers yi nekk ci yeneen réew yi.
Yeah.
Ñu jéem a recognize góor jigéen yi.
LGBT, waaw.
Understand nga, mooy LGBT yi, mooy lesbians yeeg, gay yeeg, bisexual yeeg, transgender. Understand nga, I have nothing against them. Xëy na ñi Yàllaa leen bindee noonu.
Yeah.
Waaye Ibu, su dee loolu nga Explain ne loolu la war a happen. Yow Madi Jobarteh ci boppam, ñu ne moom ñu ngi ko bind ci seen website bi de, ñu ne moom special responsibility mooy pour mu promote, pour mu dëgëral yi fi góor jigéen ci Gambia bi.
Yeah, no, that's his job.
Loolu lañ fa binda.
No, that is his job.
Homosexual, ñu ne pour mu promote homosexuality ci Gambia bi. Quoting directly li ñu nekk ci seen website bi. Mus ngaa dégg Madi Jobarteh di promote homosexuality ci dëkk bi?
Ñëpp daf ko ñemeñ.
Waaw, su dee nag du loolu, na ñëw dinaay loolu. Kon xam nga keroog ñu ko fa yalwaanam yëpp.
Yeah, but why? That's why he's paid for. I mean, ñoom ultimately seen agenda mooy pour push for this lifestyle, pour the whole world accept ko. I mean, even State Department sax am nañ, can you believe there is an undersecretary just for that? So ñi tubaab yi ñoom loolu lañ gëm. Man, like you said, like you, man awma anything. Ñun ñëpp fii lañ dëkka, this ñun ñëpp citizen fii, we accept it. This is the value. America fii ñoom accept nañ ko, ñoom this is their value. Dëkk bi ñoom di ñoom noonu lañ ko tëralee, accept nañ ko. Am na ñoo xam ne d'accord with that lifestyle, waaye they are tolerant. Ñoom believe nañ loolu, ñoom loolu lañ gëm, that is ñoom seen aada la. Waaye nag yow mënuloo jël sa values nga ne beneen dëkka ñoo xam ne gëmuñ loolu, nga ne danga leen ko forcer by force. And this is what these people are doing.
Ibu sax su doon, point of observation, su doon dafa doon push agenda boobu sax, nit ñi ràññee ko ci. Kon you know ne mu ngi koo def.
Non, waaye du ko wax.
Ko fayee di ko promoté, mu ngi ko nëbbu ci ron. Understand nga? Xëy na sax, xëy na dafa géey ba pare buggu nit ñi xam ko, parce que xam nga ne there are a lot of gay people ñoo xam ne dañoo takka jabar di ko mbubu, waaye takka jabar yoo xam ne du mujj mu.
Gaa yi ne mus gaa yi ne
Maa ngi dégg benn audio.
Ñu ne amul doom de, ñu ne musta am doom.
Wax ne Waaw, mu ngi wax ne not only that, mu ne mu ngi wax ne first jabar bi mu am, ñaari jëkkër la am, moom ak keneen ku nekk Holland.
So maybe loolu la.
Mu óor ko rek sëy boobu du bu taxaw. Xëy na daf ko doon def pour mbubu waaye rek mbubu wante. And then not only that, sëy na about three times yoo xam ne benn toxul. In fact, li gars yi wax wit ne suma ko de, waaye ñi ñëpp a koo wax ne dóor jigéen rek la fi nekkee. So yow Human rights, so da nga waroon di sol t-shirt di wane di dóor jigéen is necessary, parce que you do that every day.
Yeah, everybody's saying it.
Waaw, ba pare, Ibu, emuñ ci loolu, understand nga? Ngay nëbbu, yow bugguloo sax nit ñi xam ne yow da nga wan tubaab yi ne góor jigéen nga, because loolu nga promote ci dëkk bi. Ba pare nga ne da nga koo use nag ne xaaral ma daaneel government, xaaral ñu impeach président. Ñu naan loolu human rights nga fay.
Yeah, man góor jigéen yi ma xam yëpp, they are very aggressive. Xam nga, I mean, ñoom ñëpp they have the same behavior pattern. Dañ dee very aggressive, dañ dee push too far, they push the envelope. Xam nga, dañ dee assault people ñi nga xam ne they believe ne xëy na ñii they are against their lifestyle, ay alpha males lañ or stuff like that. Moo tax some of these people cannot stand us, Sam. I mean, because you really just look at day bi nga demee foofu on Kerr Fatou and the way this guy ni mu la doon attaqué out of the blue. It was so personal. You know, te li moo
I was shocked because man dama foogoon ne I tried to, because moo laa ne ma xam nga ko, ma ne ko non, musuma ko meet nag, although it's good to meet you, Madi, how are you? Tontu wu ma sax. So why still that I did not expect that kind of aggression and unexpected thing. Ni ko noonu dinaa def research pare ko li ma ko wax ni yëpp naa ko wax. Waaye moom research na suma pare, you know, dem na check na ne lii laa bugg a def kii, su ma demee lii laay wax, lii laay def génn Sam Sarr. And then he came prepared. And Ibu, that was very unfair. Understand nga?
Yeah.
And daf ma soog boo xam ne man xaw ma fan la ma jógee, dafa mel ni I was laughing.
Ma ne ñëpp la soog sa man after that episode, man sa la close suma watchatuma sax. I was watching live until ba after bi nga génnee rek, man sa la ne I don't need to even listen to the rest of the PS. I mean, you don't go.
Waaw, xam nga.
You know?
You know, ñoom Jabel Cissé, gaa yi yëpp ñu ngi ma doon, gaa yu bëree bëri bëri. Lu tax jóguloo def lii? Lu tax jógee? Ma ne leen loolu la doon ut xëj na. Ma jóg display, ñu ne gis ngeen agression bi ñoo wax ci Sam Sarr. Gis ngeen agression bi, Sam Sarr dafa agressif. Lii la fi defoon, yi fi solo Sandeng. Waaw, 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 waaw. Nii la mu ngi nii, mu ngi agresse lii. Loolu mu nekk nag di talk of the world.
Waaye, you know, I composed myself and left him there as the non-entity he was.
Yeah, waaye gisuloo.
Ba pare, Ibu. Ah?
Ma ne gisuloo the most powerful man in Gambia.
Li ma bëgg a dëgëral itam mooy ne président bi lim ko call out is very important.
Yes, of course.
Parce que, you know, président bi mooy li nga wax, father réew mi. Mooy nijaay réew mi, mooy papi réew mi, mooy everybody. Warut a kenn war call kenn uncle, warut a call kii suma papa la. Nobody.
Yeah, no.
He is the father. Moo tax léegi sax soo déggee, just like Jammeh, Sir Dawda, soo waxee ñu ne paa bi, paa bi, ñi ko mag sax dañoo wax paa bi, paa bi. Because you are that image. Kenn warul laa gis ngay ko muy subordinate sa bopp towards him.
Exactly.
You know, and interestingly enough, the very constellations ñi doon revolve around the Solo Sandeng rebellion, they are back in shape, Ibu, most of them. Understand nga? Ñu ngi ci bitim réew, ñoo ko encourage, ñu ngi dajale xaalis di ko pare ko send pour sponsor ko. Understand nga? Waaye loolu is not gonna happen again. Because foog naa ne at that time, you know, ñun waroon, ñun, of course, there were very few of us, dañu doyaloon nañ ci Jammeh and so on. Waaye man, I knew that they were exploiting the caliber of a very low IQ. Understand nga? Put ko into that suicidal mission. You know, I'm serious.
Yeah, no, you're right.
Jox la xaalis bu bëri, demal di nga mun a taal réew mi. Understand nga? Waa joo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne du Gambian. Solo was not a Gambian. He was not a citizen of this country. I dare to say that. Musta dem school, jàngut. Nga ne kooku di nga ko def youth leader. Munul, you have no formal education. Ba pare, musta hold any government work in this country. Liñ doon exploit ci moo rek mooy his low capacity, his low mental capacity. And two, ak guts bi mu am, yeah, that was bordering on suicide. Unfortunately, li happened nag, we all regret it. The NIA made some stupid thing of burying him in an undilated shallow grave. Yooyu yëpp they were nonsense.
Yeah.
But ñi ko reylu, ñun xam nañ leen. Ñi ko push ci loolu, ñun xam nañ leen. The guy was not out for electoral reform. It was like ne, the, naka la tuddaati, the age limit la bëggoon ñu change rek ci in the constitution. That's all. We all know that. So léegi li Madi di wax ni is the similar thing. Madi doesn't want to fight for human rights. Madi li mu bugga mooy pour change government bi by force.
Yeah.
Waaw, by force. In the name of human rights lay fight. Ba pare di wax tubaab bi ne moom góor jigéen la, moom góor jigéen yi la fightal ci dëkk bi. Waaye ñun dinañ ko clear wall bi ne leen kii daf leen a wax ne góor jigéen la, waaye ci Gambia bi dafa moytu ne góor jigéen la, mu ngi takka di tekki di takka di tekki di dóor nit ñi just to run away from ne góor jigéen la. That's what it is.
Domestic violence.
Domestic violence, abuse of domestic. Understand? So we cannot let him get away with this, Ibu.
Yeah, no, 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 no.
Understand nga? Léegi, yeah, this is it. Mooy woon the warrior hero in the forefront. I have nothing to against, you know, LGBT, góor jigéen, it could be from any family.
Yeah.
Waaye if you are one, bul hide sa anger ak sa frustration, ne danga koo channel in the wrong direction.
Yeah, di ko take out on other people.
The whole government.
Exactly, Sam. Yow wax nga lii yëpp projection la rek. Dafa take out the frustration bi mu feel deep down. Maybe closet góor jigéen la, and he doesn't know how to express it. So he's taking it out on President Barrow, on Sam Sarr.
He cannot get a wife. And léegi mu ne xaaral ma masquerade, ma pretend as ne activist la. Fekk yow li nga bëgg a mooy ñu legalize góor jigéen yaa ci lifin. Government bu fi ñëw te legalize loo góor jigéen, he's gonna continue opposing you.
Of course.
I bet on that.
Loolu kay, you can take it to the bank, Sam.
Oh, yes. But that's the reality. Trust me.
Lii moo tax mënu laa stand, because dafa ne kii Sam mi alpha male la, kii will not tolerate me.
Well, I have nothing against them, but I consider it a natural thing.
I mean, you know, he went for the jugular.
Yàlla leen bindee noonu. And naka la tuddaati, mus naa ko waxtaan sax ma président Jammeh in fii, naka la tuddaati, in America, bi mu ñëwee ci kanami Lamin Manga ak kii Samba, naka, Amadou Samba. Bi toogee nii, and I was telling him, ma ne ko, you don't come to the UN di denounce góor jigéen yi, because ñi fii góor jigéen yaa dañ ko gisee ne it's a natural thing. Like, and then I even quoted that lifin, naka, that South African, Mwanga, I think his name is Mwanga, that South African athlete. Ki ñëwoon look like a man. In fact, mu ngi am ay kawar sikkim ak, you know, muscle. Bi mu dawee to win the Olympic like a man, ñëpp dañ challenge yoon di Olympic bi ne du góor, ne du jigéen, góor la. Until they took her for medical test, even ñu discover ne hormone sam yëpp hormone yi góor la. In fact, inside her, there were testes. Understand nga?
Yeah.
And moom, instead of mu génnee progesterone, moom testosterone la doon emit. And ñu ne amut ween, musta menstruate. The only thing they found female in her was her genitals. Understand nga?
Yeah.
So gars yi dañ doon wax ne sax dafa war a jël hormones pour cut down her testosterone production. Waaye doctor, lawyers fought it ne no. Dañ ko bëggoon a ban ci Olympics yi, waaye ñu ne no. So Ibu, xam nga kooku Yàllaa ko bindee noonu.
Yeah.
Kooku su ñëwee di wax ni góor di behave di góor, doo ko mën a blame. So that's why I respect ñi nga xam ne yéen genetically xëy na ko, mais naturally noonu la leen Yàlla bindee. Waaye if you come to that, if you have to say that yow, you cannot ne dangaa nëbbu nag ne xaaral, man I am really a female in my heart. Ba pare ne non, lii sax duma ci em, dama ci daaneel nguur gi. Aw ma jabar, aw ma doom, aw ma dara ci dëkk bi, yaakaaruma dara.
Yeah.
Lu ma mën a def pour toj réew mi so that ñëpp, everybody will be unhappy like I am, I will do it. That's
Yeah, he's a very unhappy man.
Yeah.
Dëgga, dëgga, dëgga.
He's a very unhappy, very unhappy idiot.
In fact, activists yi ma xam yëpp, ñoom ñëpp nii lañ mel. I mean, it's like dañ am this anger. I mean, you don't know fan la anger bi jógee, man. I mean, these people.
Anger bi mooy they cannot live the natural life bu leen koo teg ci seen bopp yi, ñu ko dugg. If you get up in the morning feeling ne yow góor jigéen nga, ba pare ñeme ñu loo koo wax nit ñi. Understand nga? Bëgguloo ak loolu, da ngaa foog ne government bi ñu fi taaj, o président Biden sax bokk na ci li la jox sa misery bi, you know.
Yeah. Sa nga bëgg ko génnee si Barrow.
Yeah. And anything that is around them, most of them are very unhappy. They hardly laugh. They hardly have any jokes. Understand nga? So they just, you know, understand nga? I was ready to joke and laugh with this guy that day at the brunch.
No, no, no. He was not ready for that. Fekk mu ngi la pareel Sam ca.
Yeah. So what did he want? Ma ñëw foofu suma act like a fool. Oh, li dañoo wax ci Sam Sarr bi la mel. Yooyu ñu ko doon yëpp suma der bi di ko ŋànka.
Yeah.
Waaw, moo waxoon lii, Moo defoon lale.
I'm telling you, man.
Fekk it's all nonsense.
Yeah, rambaaj la rek ak fen.
Wax is true. The guy is a toxic threat to the national security of this country.
Yeah, definitely.
And the whole world should know it. If there is ever a public disobedience outcry in this country, moo ko lead.
Yeah.
Te nar na ci yàqa réew mi, toj réew mi.
Yeah. I mean,
su boobu jotee nag, dinañ ko xarafal ak lombu.
Xam naa xare fi àll la am sax, te du ñu ne Bora Ba la jógee, xam nga Bora Ba.
We will wait for him in the streets. Ñun, dama wax rek, maa ngi am suma gars yi, su ma rek, ma ne leen Barrow dorong, in my best Mandinka, Barrow dorong. We are gonna support him. Understand nga?
Yeah.
And I don't care. I don't care. I mean, like, hey, what is it? You know, yenn responsibilities yi, where do they come from? Yeah.
Yeah, definitely.
I mean,
Definitely, Sam. Ma ne definitely, Sam. Ñii dañu lakkal rek, wallahi. Ñii kay ñoom, they are just so toxic people. Ñoom fitna rek. And this is not the first time. Madi yàgg na di bugg a organize demonstration. Every time mu ne nañ protest. Every time mu ne nañ dem Westfield protest.
Nañ lakka réew mi.
Nañ lakka, nañ taal réew mi. This is all he wants, man. He wants to burn down the country.
I mean, I don't understand.
Lu nekk.
Everything mu ne nañ protest.
Bañ ne tuufa, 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 ndekete mu nga noxa jabar ji ba toog di ñu xool.
Xam nga jabar ji mujjee takka suma xarit la woon. Am naa ba mu ko ne ko daa wax, man xam naa Ibu Jallow rek, sa la ko fas, sa la ko doon di dóor.
No, I mean, like, the guy is a nut job.
Xam naa mu door di imagine all kind of things.
He started the war. He started the battle. We're gonna end the war. Because War he waged against me.
Oh, yeah.
Man, loolu laay wax ni, I will not relent, and I just like every day, ku ma waxaat rek dama ne leen, let's pray for Madi's coming out in the streets, and we will meet him in the streets.
Man de xaw ma keneen saa, man wax naa la ko, man bu ma ñëwee Gambia, fu ma gis dinaa ut Madi ba gis ko, dinaa ko tapaas. Ma ñàkk suma Madi su waxee one word from his mouth, su ma ko nogee, ma ñàkk suma
No, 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 no. Kon dañoo ne da nga, you know, soldat yi dañ uncivilized.
Ah,
No, I mean, like,
ma de
dafa weaponize his cunningness.
Yeah, man.
Understand nga? Why he's gonna find us here? Because, to be honest with you, I don't just get what he is trying to do in this country. Other than rek dafa bugg a jaxase réew mi.
No, that's all. That's all he wants.
Who is the president, di ko call out. Ñu ne nag, waaw, activist la, activist la, activist la.
Activist my ass.
Li gën a important mooy wax leen la nekk ca website bi, foundation bi. Muy the Westminster Foundation for Democracy in England, founded in 1992. Go to their website, ngeen seet fa Madi Jobarteh liñ fa binda. Ñu ne góor jigéen la, liggéeyam Gambia mooy pour mu promote yëfi góor jigéen. Loolu lañ fa binda, waaye mu ngi leen a nëbbu, mu ngi leen a nëbbu pour gars yi xam ne góor jigéen la. You know, di takka jabar di tikki, di takka jabar di tikki, sëy yoo xam ne du dox. Wax leen li nga doon rek.
Because he's not cut out for that. So man kay, ma ne dañ ko war a may, dañ ko war a may pa Samba Jaw rek.
Bale dagita malaan, na bàyyi war a bay moo sol di nax nit ñi. Dagita malaan, keroog man ko gis mu ngi feccal lëjëng. Wax naa la lëjëng, so fecci soose la. Bi ñoo nekk xalel Serekunda, you know, suñ jamaa Dipakunda, gars yi feccal lëjëng. Góor jigéen soose rek a ko daan fecca. Ah, dégg naa this guy, keroog man ko gis mu ngi feccal lëjëng yi.
Dégg, ma ne dégg naa, waaye dégg naa keñeleng la, keñeleng, góori géwéli soose yooyu la, ku mun a fecca la nag.
Fecc dama ko gis. Waaw, yow ngeen jeexalee aya du ma ko nag, so demal feeñ, demal feeñ, you know, nga door di door sa daga sa malaan di ruuju. Nga door nit ñi xam ne, you know, hey, look, yaa ngi ci market bi.
Waaw, be proud of what you are.
Ma ne ko léegi mu am far.
Non, bëri nañ fa de. Am man xam ñu bëri, they are in the closet. Like I said, there is nothing against it, but bul ñu tànxal. So li nga doon wax ko rek, just say it and die with it.
This is it.
You know, bul nekk waaye
Ñi lim doon di ci laxoo ay Activiste la ak nonsense yooyu yëpp.
Exactly. Waaye ay activiste.
Moom li mu wax tubaab yi.
You know.
Nëbbu wu ci. Loolu waxut nëbbu ci. Su ko weddee na ñëw, na dem ci site bi mu ne leen génne leen lii yëfi ni man góor jigéen la. Gaa yi wax ne góor jigéen la de, loolu la leen wax.
Yeah, tubaab du fen. Ñu ne tubaab du fen. Especially Holland. Xam nga Holland moom foofu mooy seen capital moom, capital yi góor jigéen yi foofu moom. Holland moom ñoom ñoo fa, ñoo gën a liberal si àdduna bi. I mean, they believe in those things. That's their life.
Dupont Circle. Dupont Circle.
Yeah. Waaw, ak Dupont ñoom. Waaw, neighborhood, Neighborhood di Pa Samba Jaw.
Dupont Circle. No, Sidi Sane.
Ak Sidi Sane. Yeah, look at them. I mean, these people are weird, man. I'm telling you. Just look at those characters, rek.
Mu ngi tàngal moom moo di produit. You know, I have nothing against them, like, to be honest with you. Waaye soo ko nekkee bul nëbbu nag ne da ngaa taal réew mi ci suñ loxo ko noot.
Yeah.
You know, come on, dañu baalal waay sëriñ bi.
Foo leen gis ñu ngi mer.
Waaye bu sa
Foo leen gis ñu ngi mer, ñu ngi xultu rek, xultu rek. Foo leen gis ñu ngi mer, ñu ngi ut lu ñoo complain, ñu ngi ŋàñña. I mean, ku fa mun a toog, they will do the same thing. These people will never stop. Like I always say, they will. Xam nga moo tax man yëfi activiste neexuma, Sam. I have to say it outright.
Seen affaire neexuma because dañ ëppal, xamuñ fi ñu war a em, te they are not realistic. Ñoom liñ gëm lañ gëm, te they want to push their agenda on everybody. Mu neex la, mu naxari la, they want to sell it to you. Soo leen d'accord, ñu door di la di naming and shaming, di la tuddal tur, di la di. I mean, these people are terrible, man.
Well, that's it. Ñun nag góor yu mut sëkk lañ. Understand nga? And, you know, well, góor lañ, and that's what it is. I mean, like, waaye man, I have li ma seet, waxuma, awma dara against them, waaye, you know, like, soo bugut a wane yow yaay kan, la nga doon, bul laaxoo loo xam ne nekkuloo ko. Saka nga ne da ngaa dem pour daaneel, nga ne da nga ko use nag pour daaneel nguur. Indi misery not only to yourself but the whole country.
I'm telling you.
Dëkk bi soxla wuñ loolu, jàmm jaa ngi, dëkk bi is very nice. Gambia neex. Yow soo xamee Gambia sax ni mu ne, you will be
No, man kañ every day nga wax ma ko nag. Every day nga wax ma ko, wax dëgg. Te
Waaw, Gambia is nice and I really, it's beautiful. I love.
Yeah,
so man lu ko yàq rek dama laa fiir.
No, Gambia, no, Gambia moom du ñun munuñ ko, xam nga.
Nekk army commander bi ma nekk army commander, the same thing. Ku bugg a ñëw ci pour yàq réew mi, dañ la daan jëngu.
Of course, of
Dañ laa jëngu, Ibu, pare nañ ci anything.
Of course.
You know, because it was nice. Understand nga? Waaye that's the same thing I am seeing. I'm not a soldier anymore. Bokkaatuma ci anything. Waaye definitely nonsense politicians yi ne dañoo ñëw nag pour yàqal ñu suñu réew mi for nothing. Loolu kenn du ko fi nangu. Kenn, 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 kenn. Waaw.
Ah, duñ ko have de. Loolu moom, let them know that. I mean, that's unacceptable.
Sa programme bi nee na trop. Kontaan naa trop, enjoy naa ko. Te I wish we will have more and more and more.
Yes, Sam.
Once again, wiiw Barrow, Barrow dorong in my best Mandinka.
Xam naa tey xol yi nañ naxareeti nag.
Waaw, Sarr, yow doo fi am job de, man ma xam ne ñu dañ ma baal.
As if yow yaa leen wax ne da nga bugg a job. Man, xam nga what is wrong with these people, man? I mean,
Ma ne, maa ngi am certificate of ban from the TRRC signed by Essa Faal. 10 years, no more Sam Sarr di ko.
Ma ne, njuumali mu ngi ne teg nag. Essa, kenn xamul si li fi nekk nii, kenn déggatu ko ca ba.
Ñu ngi ci ron ak seen conscience.
I know.
You know? Yeah, that's what it is.
Yeah, waaye Waaye jërëjëf, Sam.
thank you very much. Anyway, it was a great day.
Yeah, it was really great.
Well, and you have a nice day.
Séeréer yi amuñ morom fi mu nekk nii nag, or bi jeex na moom kay moom.
Ñaari añ laa dee añ. Bu lobster bi ak dama.
Baytulaay yónnee gu la xar, béy bi ba tey. Ba fa def la.
Béy bu ñuul bi. Béy bu ñuul bi. Non, lobster yi fi mu nekk maa ngi ci am lu bëree bëree bëri.
Waaye jërëjëf Sam, amuloo morom. Thank you so much.
Mu ngi nax gars yi ne Jammeh is coming to become president again.
Ma ne.
You know, keroog maa ngi dégg benn audio.
Yeah.
Waaye dégg naa ne gars yi every month dañ ko di dajalal xaalis bu bëri pour yónnee ko ko. So this is the, su noppee rek rafle. You know, so he's always coming to give hope, which is good.
So Yeah, definitely.
Waaw, baax na, Ibu, thank you very much. You take care, my brother.
Waaye jërëjëf Sam, nga nuyu ma family bi yëpp.
Take care, bye bye.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, asalaamaaleykum. Waaw, jërëjëf mbokk yi, xam naa ne tey foofu la ñu emal waxtaan bi. Kontaan nañ, am nañ a very good discussion. Maybe ultimately nag dinaa jéem a find a way nu ma mun a ubbi lines yi pour people yi nga xam ne nañ mun a contribute and they can voice their opinion. Waaye the only thing is, xam nga, loolu is a double-edged sword, because the thing is, di nga am nit ñu bugg a wax lu ñor, waaye léegi li nga dof yi ñoo dee gën a vocal. I mean, people, there is a lot of crazy people si internet bi, especially Facebook. So I have to be very judicious, careful about it. Waaye dinañ find a way daal, su ma gën a amee chance, you know, su ma Yàlla gën a amee fiix, a lot of opportunity, dinañ naa seet naka laay mun a set up a way nga xam ne dina gën a nekk an interaction. Because lii yëpp pour dimbale suñ réew la, bëgg suñ réew, indi jàmm si réew mi, ku Yàlla jiital ñu ànd ak yow, you know, ñu jàppale la. Su after su politique jeexee, jàmm rek moo war a am, because dëkk boobu dafa tuuti, yomb na pour defar, waaye tamit yomb na lool pour yàq ko.
So moo tax ñu war a bàyyi wante xel, ñu defante ndànk. Yenn yi jaru ko, yàqante bi is really not worth it, because kenn du gain anything from it. Ñun ñëpp ay lose. So loolu lañ bëggoon a indi tey, ñu waxtaan si. Alhamdulilah, ñuy gërëm Colonel Samsu Sarr as always, di gërëm ñi nga xam ne wax dëgg, all the time ñu ngi taxaw di seetaan, di waxtaan, although wax amuñ interaction, waaye at least ñun ñëpp nañ ci jàngee, nañ am a very decent conversation. Di leen jox dig daje nag ba beneen yoon. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullah.